Dem man, j'ai pas aimé la position de Cheikh Niass.
Pourquoi?
Et ça m'a poussé pour me émettre ay réflexions yu ma approfondir. Cheikh Niass dani Amadou Ba mooy meilleur candidat wala meilleur profil. 2 semaines après, ñu ni dañuy dàq élection yi, mu toog ci télé bi publiquement, ñëpp di ko gis, mu dagg carte d'identité. Il veut plus être un Sénégalais te amul double nationalité. Kon amatul existence. Ñaar, le lendemain mu ñëw toogaat ci télé bi ni day jaay Walfadjri. Du ñett. Ñeenteel ba, mu ñëw toogaat ci télé bi ni nee nañu dañuy nangu licence su télé bi. D'un moment à l'autre dañuy nangu licence su télé bi, te fi nekk yéen ñi ñuy seetaan, bu ngeen jékki-jékki gisatu leen ñu sax, tëj nañu télé bi. Gis nga ñeent yu tegaloo yooyu, mais yooyu mënoo ko déglu mu jàll fii, mu dugg fii, génn fii, te doo ci xalaat.
Surtout bi ngi def taxaw seetlu.
Parce que li tax ñu ciy xalaat mooy Walfadjri, Cheikh Niass moomu ko.
Waaw, patrimoine la.
Outil national la. Fa la Macky Sall toogoon jàkkaarloog Sidy Lamine Niass di nettali histoire Firawna ak Moussa. Ni Abdoulaye Wade li mu bëgg def ci réew mi duñ ko nangu, te ñi mu bañ ñu gañe ko ñoo koy gañe, parce que Firawna sa bi ko Yàlla naree daaneel, xale bu góor bu juddu mu rey la, ku jóor ku góor ki juddu ba daaneel nguuram, non seulement dafa juddu ci dëkk ba, mais daf ci boole Yàlla forcé ko pour mu yar ko. Loolu Macky Sall mii moo ko waxoon ci plateau Sidy Lamine Niass, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, Sidi di poser ay questions, Macky Sall di ko tontu. Donc Walfadjri patrimoine national la. Tey Sénégal waruñu toog nii, c'est-à-dire man xawma ku ñu takk, ku ñu tënk. Sénégal waruñu toog ñun ñëpp, ah, dañu nangu licence Walf, dégg naa nangu nañu ko. Et ça passe quoi. Dàq nañ datu élection yi, waaye dañu dàq datu élection yi et ça passe quoi. Dara du xew, kenn du sëqat, dara du cib. Dañoo mel ni ñun ay doomu kaadi yu ñu dugal ci mbuus takk ñu. Amul lu nit ñi léegi dootuñu xalaat. Cheikh Niass moom moo ni meilleur profil mooy candidature Amadou Ba. Ñun ko li nga wax foo ko teg, parce que ñun état bi fi nekk lañ fi jël, lañ fi bëgg a déguerpir système bi. Kon kay système bi ku mu tàggat boo nekkee homme d'état sax, loolu du ñu frége ñeente.
Déedéet.
Man maa ko wax fii. Ab édito laa ko defal. Ñu jóge fa, Macky Sall annoncé dàqub élection yi, mu dagg carte d'identité. Baye Moussa, man bu ma nammee xeex pour marquer sama existence ci aw askan, surtout ñu bàyyi la
Ndono.
Monument bu toll ni Walfadjri, doo daw, doo yuqat, doo reculer, doo utal sa bopp nit ku amul fu mu dëkk. Fii lay dëkk, am fi askan, def face. Du ma annoncé ni kenn dama néew doole wala dama feebar wala dama jël poids. Dama lay wan ni am naa résistance pour loo ma teg ma tegoo ko. Ñetteel bi ci des, Cheikh Niass ëpp na ci gémmañam muy annoncé njaayam Walfadjri. Dafa ëpp ci gémmañam, billaahi, dafa ëpp ci gémmañam. Ci ku xam fi Sidy Lamine Niass jaar ak waa Sénégal.
Ci Walfadjri.
Li mu indi ci liberté, li mu indi ci démocratie, li mu indi ci politique, di tudd jaay Walfadjri ëpp na ci làmmañu xale.
Yéeme na.
Donte yaa ko moom, donte kilifa nga nag, kilifa la, wax dëgg Yàlla kilifa la. Beneen bi ci des, man dama koy renvoyé waat ci maamam. Képp kuy kilifa diine, képp kuy bindkat, képp kuy jàmbaar, bu ñu tegee sa mbind ci wetu mbindum Maam Xalifa, ñu xam ne Maam Xalifa du n'importe qui.
Déedéet.
Kon moom fi mu jóge fépp amul yaafus.
Déedéet.
Du ci maamam Maam Xalifa, du ci baayam Sidy Lamine Niass. Donc bu annoncé njaayam Walfadjri sañu ko. Ñetteel bi ci des, mu annoncé publiquement dañuy retirer sama licence. Jamono ji ñu toll ji du jamonoy faiblesse, jamonoy clarté la, da ngay leer nit ñi xam. Ah, man du ma ni ah, yi fi kat dafa coïncidence la.
Surtout.
Nan la demee nii? Pourquoi njaay mi? Pourquoi ñu nangu licence bi? Est-ce que nguur di delloo soit licence bi, gérer ko boppam? Est-ce que autant de questions.
Questions.
Boole ci bul fàtte ni bi mu nee Amadou Ba mooy meilleur profil, dañu ko tuumaaloon ni est-ce que dara duggul.
C'est-à-dire du moment bi quoi. Ma démb kañ laa doon démb la bëgg dem, man j'aimerais bien nekk ci wetu côté ci côté Cheikh Niass, man di ko xelal.
Démb.
Démb laa ko doon wax. Bëgg naa loolu toog ci wetam di ko xelal. Xam naa ne ëpp ma ko xel, ëpp ma ko xam-xam, waaye xëy na bu dee 2 at sax ma magee ko ko. Xëy na yu mel noonu, exemple yooyu ngay joxe ba nga xam ni benn benn nit yi leerul dañuy commencer feeñ. Ñi am seeni ay médias di attaquer guddeeg bëccëg, suba ak ngoon Conseil constitutionnel, te ci ginnaaw nga ne bu kenn dàq élection. Te toujours ngay évoquer article yi dàq élection. Ci bis bi ñuy annoncé ndàqub élection, nga xam ne Sénégal dafa mel ni dëj, parce que kenn mënu koo xalaat. Yaa ngi ci yeneen yow. Xawma ay concert, ay làmb, ay soirée, ay pacca pacca. C'est ça. C'est-à-dire ñi naan nañu leen wóolu nekkatuñu ci service peuple bi. Dañu ñuy teg deal ba ci député yi. Ba ci gis nga ñun dañu ñuy bati ba ci baare yugo yi am ci média yi. Même média yi dafa am ay baare yugo, ci invitation yi sax dafa am ay baare yugo. Da ngeen ko jóge ci média bi, demaat ci média bi, démissionné fii, dellusiwaat, jógewaat fii, demaat fee, jóge fii ñu invité la émission bee. Baare yugo yëpp ñun dañ ko comprendre. Lépp ay jeu politique la. Xoola, amul gratuit. Xalifa, amul gratuit, amul lu sincère. Te billaahi su ma waxee kenn du ma weddi. Parce que wóor na leen ne ku mu ci nekk deal bi ngay teg, bi nga koy teg, maa la jiitu ci place ba ñuy tege deal ba, nga fekk ma fa. Wala ñu nekkandoo fa. Wala ma xam ca loo xamul. Te métier mi itam, ah, mën nga ma ëpp bay rek xëy na de. Waaye def ci lu ma deful itam yombul. Def ci lu ma deful itam yombul. Kon su ma nee xoolal tekkatu deal yi bari na ci diggante politique yi, journalistes yi, médias yi, kenn du ko dindi. Te dafay feeñ bi ci Assemblée nationale. Léegi seen deal yooyu ñuy teg nag tax ñu jël suñu calendrier électoral bi bëgg koo caxat caxatee.